Djily Niang, initiateur du Grand Prix international Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul pour le Saint Coran, jaayisatu Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasoul al alamiya lil Quran al Karim. Alhamdulillah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu bokki journaliste yëpp, muy presse bépp nag, bu bi bind ak bi wax yëpp. Ñu ngi yëkkati suñu kàddu ginnaaw bu ñu sante Yàlla bu baax, sant Serigne Touba, sant xalifaam bii nga xam ni moo fi nekk, muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér, ak ñi nga xam ni ñëpp jox na leen ay ndigal di leen liggéeyloo, ñu symboliser ko ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, moom mi nga xam ni mooy wax ci turam, ak képp koo xam ni dénkaan na la ay liggéey ci biir màggal gi ak lu dul màggal gi. Ñuy sant ñëpp ci seen taxawaay ak seenu jàpp, waaye di sant bépp service boo xam ne mi ngi ci réew mi te yëg mbir mi te man ci dara, waaye di sant bokk taalibe yëpp nag ci seen liggéey bu rafet ak seen jàpp bi ak fàttali gi ñuy fàttaliwaat ñu xam ni kiñ am kenn amu ko, ndax biñ tàmbalee mbir meeg léegi fu ne nit nga fay woote di ci def lam man. Kon ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaan alxuraan mi nga xam ne mooy suñu lépp, te ki ñu am lu ki ñu amul lu dul moom, muy Serigne Touba, mu wax ni léppam ci la ko amee, dénkuñu ko, wax ni ndonoom ci la nekk, bind ko bàyyi fi ñëpp di ko dégg, wax ca lu baree bari: bi xidmatil quraani wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawrusi, kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, laa jamaa fiddatin wala jamaa dahab. Yooyu yëpp mu wax ko ci. Alhamdulilahi rabbil alamin. Di sant nag lajnatu taxkim ci njiital Sëriñ Xaadir Jaxate, Sëriñ Bachiru Sakho, waaye Cheikh Mouhamadul Mamoun mi nga xam ni liggéey boobu kenn jiitu ko tam te ràññu ko ci yoon, mu nekk nii ci suñu wet te war a yëkkati kàddu moom ci turu membre jury bi. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waa alhamdulilah, ndax bu dee ci xam nga looy def lu ne la ca di ko njëkk a def muy première édition, man ngaa am ay jafe-jafe yu bari, waaye nag jafe-jafe yi bariwut, ndax lu ci ne dañuy tiim, ndax kiñ koy defal moo toll noonu, ndax moom dafa waxoon ni nosu mbindeef yi ci jamonoom ci loxoom la ko Yàlla teg. Zimaamul wara asri ladallahi fi yadi wa ma rumtuhu min malikin qaada bil ani. Te lépp looy def rek yaag doomu aadama yee koy def, comme nag kiñ koy defal xol yëpp nangul nañ ko, moo waral lépp dañoo tiim. Bu ñu waxee dëgg daal, lépp dañoo tiim, ndax ku ne lam man ak fam ma ne ma ngi koy def. Moo tax njàmbat ñun duñ ko def mukk. Ñi ngi sant rek, ñi ngi sant tey ñaan mu gën jëm kanam, waaw.
Ñaata ndongo daara ñoo ci participé?
Waaw, ñaata ndongo daara ñoo ci participé ci li ñuy tuddee final bi tey? Mooy mat nañ 34. Départ ba ëppoon na loolu, waaye 34 ñoom ñooy ñi nga xam ni ñoo participé. Ñaari ñi nag di waa étranger, ndax xam nga bu ñu waxee international, keroog ba ñuy lancé fii le 29 janvier, dañoo waxoon ni c'est un concours international. Waaye nag comme dañuy door a tàmbali, te képp kuy jógee bitim réew di ci ñëw, prise en charge bi grand prix bi moo koy yore, ndax koo xam Touba, xam Sëñ Touba, xam ni teraangaam da koy yaatal jëme ko ci ñëpp. Moo waraloon ñu ni kon ki nga xam ne da ciy participer au niveau international, même au niveau national, dafay doon koo xam ne grand prix bi moo lay jël en charge. Moo waraloon ñu ne comme ab début la te xamaguñ nu muy demee, ñu jël ñaari réew. Benn bi réew bi mooy Mauritanie nekk ci suñu wàcc, beneen réew bi muy Burkina Faso. Su ko defee loolu dafay symboliser maanaam Afrique arabe bi ba, waaye it Afrique gu ñuul gi, ndax loolu lépp ci ñoo bokk Afrique, waaye ñoo bokk bitim réew. Ndax boo xasee génn réew mi rek, lu génn réew mi bitim réew lañ koy tuddee, ak donte sous régional lañ koy wax, waaye dañoo bëgg a tendre vers maanaam ci penku bi ak ci yeneen réew yi gën a sori yëpp ci lañ bokk. Fu jullit nekk tey jàng alxuraanul karim, fas yéene nañ incha allahu taala par étape ñu di leen invité ñu di ci ñëw. Moo tax kon ñaari candidat yi Mauritanie la ak Burkina Faso. Xam naa da ngeen leen gis bu ngeen suivre concours bi, ndax xam nga concours bi 3 fani alxuraan la, te it dañ ko inscrire ci programme mu maanaam màggalu Tuubaa ci njëlbéen bi.
Dégg ngeen ni ko sëñ Bassirou Mbacké annoncé woon ci bi muy def CRD bi, waaye dégg ngeen it bi muy def déclaration ni mu ko annoncé woon. Noonu rek la, mooy lan? Yëngutub alxuraan la di 3 fan yoo xam ni dañ koy def jàng alxuraanul karim. 2 fan yi mooy tey, mooy premier jour bi. Ñuy remercier bu baax sëriñ Ahmad Badawi moom Cheikh Mouhamadou al Fadil ci teewaayam bu rafet, ndax bi ñu ko déggee rek, bi ñu ko sàkkoo ci moom, dafa ñëw teew. Waaye di remercier bu baax sëriñ Cheikh Lappe, moom itam ci teewaayam bu rafet, bi ñu ko sàkkoo ci moom dafa daal di ñëw ngir teewal sëriñ Mouhamadul Mountakha. Waaye di remercier bu baax sëriñ Cheikh Abdou Bally ci teewaayam bu rafet ngir ñëw représenté lépp luy màggal gi ak Cheikh Mouhamadul Bachir ak famille bi yëpp. Waaye it di remercier bu baax Cheikh Mouhamadul Xabbaan, moom mi nga xam ne liggéey bi ci ronam lañ koy defee, ndax liggéeyal sëñ Touba ci Touba lépp dañ ko organiser, te ku ne xam na ni wàllu njàngum alxuraan moom moo ko jiite. Moo tax duñ def dara luñ yëgoowut ak moom. Bi nga xam ne nekk na ci itti yu jàmp it, yónnee na fi Cheikh Ibrahima Sy. Gis ngeen ouverture bi sax moom moo ko def, ndax lan? Loolu moo war a am, ndax liggéey bépp ci loxoom la tegu. Kon daal 34 candidats, incha allahu taala, ñoom la ñu départagé tey. Muy nekk nag ci ñetti pharaon, mooy ñetti banqaas. Banqaasu mokkal alxuraan man koo firi, nga xam ni da nga koy mokkal man koo firi. Gis ngeen yéen seetaanal seen bopp, loolu en direct la. Waaye mokkal alxuraan ba noppi mokkal ko mokkatin wu rafet, waaye mënoo koo firi, boobu it gis ngeen ko. Boobu egseegul tey, feeñagul. Waaye bi mu jëgul ngeen ñu nekk ci nii, bi bële jàllee bee moom jeex na, waaye ñu ngi ci deuxième bi, mooy mokkal alxuraan te mokkaloo alxuraan, waaye jàng nga ci lu mu gàtt gàtt 10 isib, muy xale yi, ngir ñoom it ñu mën leen ko encouragé. Nga xam ne kon concours bi dafay mel ni maanaam ñetti pàcc la, maanaam liñ naan wenn xeer nga am ci ñetti picc. Waaw, all in one daal moom la, maanaam benn nga mën ci am lépp daanaka, mooy ñi nekk ci kaw ak ñi ne ci digg bi ak ñi door a tàmbali. Moo waral kon tey ñi ngi ci deux premier jour ouverture bi. Fi mu ne nii ñi nekk ci tafsir bi jàll nañ, juróomi candidat lañ. Ñeneen ñi ci topp ñi ngi ñëw. Xëy na détails yi sëñ Mamoun bu ñëwee, moom mi ci waa lañu sax ki mooy membre jury bi, danañ ko gën a leeral. Waaye waaw, loolu moom ba léegi faw ñu dem ba ginnaaw suba ca ngoon bala ñoo xëy daal. Bu fekkee ñëwaat ne ni ngeen laajaat ñu wala le matin, danañ ci mën a wax. Mën naa yéen, mën naa mit ñu bàyyi ko muy kumpa ba egg ca bis ba rek ñu joxe chèque yi, ngeen gis ni li lañ am. Waaye daal fas yéene nañ lu fi ñëw, ndax fi ne dañoo bëgg nu mu gën a baree. Moo tax comme ñi ngi ci liggéey bi, bokki taalibe yi fu ñu mën a nekk ñu ngi leen koy fàttali, ndax bu ñu sañoon danañ ci joxe luñ mës a joxe ci ab concours ci biir Sénégal. Waaye nag ci fekk mu tombeek suñu borom dogal ko. Moo tax incha allahu taala, maanaam moom lañ waxoon ci njëlbeen, lum néew néew daal nit moom dana ñi jiitu danañ weesu 5 million, lum néew néew. La gën a bari nag xamaguñ fu muy yem, ndax mi ngi aju ci ndax ba léegi ni jaayante yi ñi ngi koy yónnee. Danaa ci occasion wu sax, ndax kon kii bi ñu joxe woon dafa plafonné, mooy numéro Wave bi, waaye teewut numéro Orange Money la 551 23 13. Mën nañoo continuer di ci yónnee par Orange Money.